Waa asalaamualeykum. Tey nag dañuy ñëw wan leen benn jëmm pour bëgg ngeen gis ko, mooy jëmm ji nii. Waaw, ku ko xam-xam ni ku ñàkk kersa mu ngi nii, ku amul sutura mu ngi nii, ku bon mu ngi nii, ku sew mi ngi nii, ku mees mu ngi nii, ku xam lu bon xam nuñ koy defee mu ngi nii, ku mën a bokk ci ay lobby mu ngi nii, ku tekkiwul dara aussi mu ngi nii. Tamit kii jikko ji nga xam ni dafa tax ñuy bañ naankatu sàngara ba tax lislaam araamal naan sàngara moo nekk ci kii. Parce que loolu mooy lan? Parce que nit soo xasee naan da ngay yor jikkoy golo. Kii dafa yore jikko golo parce que du dox dox bu jub. Tamit boo xasee naan da ngay yor jikkoy gaynde. Jikkoy gaynde mooy lan? Gaynde du ragal dara.